Jërë ngeen jëf. Boun Dionne mi ne wëng waa këram yi mi ngi ne fang ci yéene kay ñu xëyandol. Yëral xët mu njëkk L'Observateur, la mu fa bind mooy premier ministre Sénégal ba woon di Mahammed Boun Abdallah Dionne nee na engagé wu na, je m'engage. Sa gosa samp nam dëndam, fas yéene doon candidat ngir bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi. Sud Quotidien nañu Boun Dionne dëkk na waa Benno ginnaaw Mame Boye Diao ak Aly Ngouille Ndiaye. Keneen a ngi ku fas te yéene topp ci ginnaaw Amadou Ba, mooy Mahammed Boun Abdallah Dionne. Vox Populi di ko dëggal ci xët mu njëkk ba di ñu xamal ne Dionne bañ na ne di topp ci ginnaaw Amadou Ba. Enquête dina kay gis ne moom Mahammed Boun Abdallah Dionne fippu gi mu fippu fel yoonu boppam, berlangook boppam, fippu gi bett nañu bari. Journal bi gis na it ne Dionne amul appareil politique, waaye terewul mu fas yéene demal boppam. Li mu bëgg nee na mooy taxaw taxawaayu candidat progrès ak candidat développement. Ci xët mu njëkk Le Quotidien, moom premier ministre Sénégal ba woon di Mahammed Boun Abdallah Dionne ma nga fay wax ne parcours personnel am ci wetu président Macky Sall mooy li ko may ci lu jaadu mu wéyal xeex bi. Point Actu ne ñu Mahammed Boun Abdallah Dionne jël na indépendance am ci Macky Sall. Le Témoin di laaj ndax moom Mahammed Boun Abdallah Dionne li mu def déggoowu ko ak Macky Sall, ndax ku xam Boun Abdallah Dionne ak ni mu gëmee Macky Sall ak ni mu déggalee Macky Sall, bu xëyee xëy ne du jàppale candidat bi président Macky Sall tànn, li ñu bari di jàpp muy réeréwu ci ak Macky Sall. Journal lay fa ne ko waxati ko, candidat bu Mahammed Boun Abdallah Dionne bi mënees na koo jàppee double bouton bu Macky Sall. Walf Quotidien nañu Benno Bokk Yaakaar tas na jamono ji tasar ba fa new ngàll féete fa. Yéenekaay bi gis na it ne candidature bu Mahammed Boun Abdallah Dionne bi candidature la bu mën a jural Amadou Ba ay ñol-ñol. Ñoxor day yomba ñoqali. Amadou Ba mi ñu def candidat Benno Bokk Yaakaar, Macky Sall mi ko ko def, L'Observateur ne nañu mi ngi koy waxal ak mbaax ak yu baax. Ci waxtaan yu mu séqoon ak i journaliste yu nekk ci RFI ak ca France 24 fa la waxee moom Macky Sall ne Amadou Ba mi ngi ak atu yëpp ngir gagner élection yi. Mu ne bu weesoo doole boppam, mi ngi ak doole majorité bi ko jiital, mi ngi ak njàppale président muy man. Moom mi ko wax di président Macky Sall mi ngi ci xët mu njëkku li Quotidien. Li mu ne Amadou Ba mi ngi ak atu yëpp ngir gagner élection yi, loolee la journal bi xëy bind ci xëtamu njëkk. Bés bi Le Jour moom xëy bind ci xëtamu njëkk ne Macky Sall def na élection yi. Journal bi dellu si ak ñun ci li président Macky Sall wax démb ci candidat Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba ak li mu wax ci parti Ousmane Sonko bi ñu tas muy Pastef. Journal L'As xëy ci jaaraat moom it indil ñu explication yi Macky Sall joxe ci sens yi Amadou Ba am ngir gagner élection yi, fippu gam ci biir partem bi di APR ak tëj gi ñu tëj Ousmane Sonko. Gaz bi explosé woon ca jëppal Derklé, Libération nee nañu am na keneen ku ca ñàkkaat bakkanam, muy juróom-ñaareel doomu aadama yu ñàkk seen bakkan ci jéye ji am ca Derklé. Ki ci mujjee ñàkk bakkanam, Source A mi ngi ñuy wax kan la, Rokhaya Sarr la tudd, amoon 19 at. Magam di Aïssatou Tine moo doon liggéey ca kër gi gaz bi explosé woon te mujj ca ñàkk bakkanam moom it. Ci magam ju jigéen ji ci la ñëwoon vacances ba jéye ja fekk ko fa. Li jur jéye ji di gaz bu kalaate bi, Source A mi ngi ñuy xamal fa enquête ba toll. Enquête beneen bu ñu beneen yéene kay di wax fa mu toll mooy lu jëm ci xale bu jigéen bu 4 at bi laboon ci piscine bu hôtel Radisson ba far faatu. Libération nee nañu am na ñaari agent yuy liggéeyee ci hôtel Radisson yu ñu garde à vue, muy M6 ak C Diaw, ñooy ñi ñu dénkoon surveillance bu piscine bi. Libération mi ngi ñuy wax it ne Yàlla baax ne kon ñaari xale ñoo naroon lab ci piscine ba, ndax amoon na fa beneen xale bu toll ci 5 at sa bu doon lab, waaye bàyyi moo mujj futtiku soobu ci piscine bi sowe ko.
Ab gaz bu dal di explosé foofu ca Derkle waral ba juróom-ñaari bakkan xot, waaye tamit am nañu ci am ay gaañu gaañu. Ñooñ tamit seen situation métti lool. Dina jëye joo xam ne daal dafa wane ne Sénégal manqué na lool yenn ci ay bërëbu fajukaay, rawatina nag ñi nga xam ne ñoom ñoo am ay lakk, ab ay lakk-lakk yu doy waar ba fay jaar ñàkk seen i bakkan. Bu amee nag dañu xam ne nag ci mim réew 15 lal rek moom moo am ci wàllu woowee ngir ñu jël leen ci wàllu urgence. Te lan loolee dafa daal loo xam ne daal dafa jot ñu daal di ci. Ousmane Dia, directeur établissement public de santé, ñu déglu ko Kana Rocha.
Di leen masawu te di leen ñaanal Yàlla seen way dawla yooyu, Yàlla na leen Yàlla xare àjjana. Lii nag dafay loo xam ne yàgg na am, waaye saa yu amee rek dana gën a métti si nit yi, ndaxte day tegaat suñu kanam lii nar a tax ba lii bu amee ñu jëfandukaay ak bërëb yi nga xam ne mën nañu wàññi métti bi, wàññi ba nga xam ne ñi ci loru duñu bëre, war nañ ko teg Sénégal. Ndaxte damay fàttali ne Sénégal daanaka lu yées 15 lal la ñu am ci ñi nga xam ne mën nañ jël ki nga xam ne dafa lakk, te li ci ëpp mi ngi hôpital principal. Yenn yi dinañ ko nemmeeku fii nga xam ne mooy hôpital Dalal Jàmm, yeneen yi mi ngi hôpital Idrissa Pouye. Yeneen hôpitaux nag dinañ ci góorgóorlu ibbi seen réanimation ak yooyu ba nga xam ne dinañ sécuriser maladie. Te nguur bi def na ay jéego yu bëri, parce que boo xoolee tey hôpital bu mel ni Cheikh Ahmadoul Khadim am nañ fa benn centre grand brûlé, service grand brûlé, te noonu lañ ko defee tamit hôpital Alioune Badara Cissé niveau 4 bi ñuy tabax. Waaye comme ni ñu ko waxee, man yaakaar naa ne suñu jëwlin bi docteur Marie Khémesse yàggul commencé na waxaat ci mbir boobu pour que ñu baral ko ngir centre bi mën a taxaw, ñu mën a taxaw képp ki nga xam ne natt yu mel ni dal na la.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu wax ci grève bi nga xam ne ñiy liggéey ci mairie ñu ma ko dal di amal fan yi weesu, mu metti lool nag, ndax daanaka dañu toog léeg-léeg 5 fan banque seen yoxo. Buñ sukkandikoo ci ki leen boote ji Mamadou Talla, ne lu ëpp 4000 agent ñoom ñu ngi ci seeni droit, waaye nag 8000 ci agent yi nekk ci mairie yi daanaka seeni kay dara leeru ci. Ñu ngi sax yónnee ay bataaxal ci mairie yi ngir ñu fay leen. Mu nag jàpp ne muy Mamadou Talla daal ñu ngi liggéey ngir fexe ba safar daal di am ci seeni grève boobu. Njëglu ko moom Mamadou Talla boote ñi jëngu ci mairie yi.
Bi grève bi amee, ñu ne comme yéen a ngi wax grève parce que seen droit la de toutes les façons, comme augmenté nañu salaire yi ci fonction publique, war nañu augmenter salaire yi ci fonction publique locale. Il faut que d'abord ñu xam ñaata lañu, commune bi ñaata la am ay nit, parce que comme loolu travail boobu defuñu ko woon, jéemoon nañ ko def en 2014 mais eggul woon. Donc ñu commencé waat ko avec l'implication maire yi jóg, préfet yi jóg, sous-préfet yi, premier ministre ci boppam bind lettre, man ma bind ay circulaire, ñu def le tour du Sénégal ba mun nañu wax ne tey xam nañu ñaata lañu. Am na si ñoo xam ne 4000 agents, 4000 agents yooyu ñooñu ay fonctionnaires lañu ak non fonctionnaire, loolu leer na, seen kayit lépp leer. Am na ñoo xam ne ay 8000 lu teg, ñoom seen dossier mun nañu nekkaat fonctionnaire, en tout cas si biir mun nañu, mais dossiers yi am na du si des. Am na nag 3000 yoo xam ne ñooñu bokkuñu, ñu ngi si biir mairie yi di liggéey, waaye ay contrat la ñu am, contrat CDD ou CDI, wala sax ay prestataire de service, wala sax ñoom ñu ngi nii di dem retraite, donc ñooñu bokkuñu. Comme léegi def nañu état des lieux ba xam, dinañu seet, ñu ngi nii di seet yan collectivité ñoo mun a fay directement augmentation boobu. Loolu aussi ministère des finances xam na ko, ñun xam nañ ñan ñoo mënul fay. Comme xam ngeen ne état bi moom mooy gunge collectivité yi, donc jéegi liggéey nañu pour xam collectivité bu nekk ñaata lañ ko war a dimbali pour que moom aussi mu mun a satisfaire loolu. Donc mun nañu wax ne que léegi pare nañu liggéey boobu. Intersyndical bi nag ñoo ànd ak ñun partout si gox-goxaan yi, si mairie yi, ñoom ànd nañu ak ñun ñu def recensement. Comme pare nañu loolu, premier ministre nee na dañu recevoir, dina recevoir collectivité, dina recevoir syndicat yi, ñu jéem a seet nag maintenant ñi mën a fay yan condition la ñu teg pour que ñoom ñu commencé fay, ñi mënul fay ban accompagnement lañ leen war a defal, parce que xam ngeen ne état day accompagner collectivité yi.
Liggéeykatu port autonome de Dakar ñoom tam ñu ngi ci tànki wane seeni naqar. Li leen metti mooy ka leen jiite di Mountaga Sy ne dafay jaay doole, du sax waxtaan ak ñoom, jéemu ko sax, te sax dafay jël ay dogal yoo xam du ci waxtaan ak kenn ci personnel ba. Waral nag ba daal ni ki démb dañoo yeewu takk ay brassard rouge ngir wane seen naqar. Mamadou Ka di coordinateur cadre de concertation bu boole organisation syndicale ca port bu Ndakaaru, ci micro beeg Seydina Bilal Niang.
Personnel bi dafa constaté que directeur général bi nga xam ne mooy Mountaga Sy wégul nit ñi, yéegu leen, mooy maanaam personnel bi fi nekk, muy cadre yi, muy jeunes yi, muy femmes yi, parce que waxtaan amul ci diggante bi. Dafa rompre, maanaam dafa dagg liñ naan lëkk jokkoo bi ñu doon jokkoo ak moom, te loolu ñi fi jaar ñëpp dañ ko doon prioriser. Tey loolu moo tax nit ñi génn ne dañu mer, parce que waa ji daf leen war respecter, dafa war revoir sa copie envers le personnel. Moo tax ñu dajaloo ne dañuy boole suñ doole manifester loolu, wane suñ mécontentement, parce que gis nañ depuis mu ñëw ba léegi dafa am plan d'urgence bu mu tegoon. Plan d'urgence nag dafa war a nekk ci diir bu gàtt, mais warul nekk loo xam ne day jël temps. Biñ constaté que ne situation bi fi mu nekkoon, booy xool congestion bi, mooy circulation bi ak yeneen yi, daanaka changement bu bëri amu ci. Donc ñun également dañu dénoncer leneen li nga xam ne mooy décision yi nga xam ne mi ngi koy jël ci port yu ndaw yi, port secondaire yi nga xam ne tey dañ ko jox port Dakar, ba ci port Ndayane bi nga xam ne projet la woon bu yàgg. Te ñun en tant que syndicaliste mu war ñu ci impliqué, ñu xam nu doxalin bi, comme ça bu ñu alerté ñu mën a xam lan la ñuy wax personnel bi. Mais dañu gis ne boolewuñ ci kenn. Moom dafa nekk kenn koo xam ne il fait cavalier seul, moom kese mooy def, moom kese mooy wax, te li muy wax ak li muy def nag dàquñu, parce que ñun aussi c'est une occasion ñu saisir les radios, les télévisions, wax suñ naxar. Et je pense que loolu moo tax ñu am suñ plan d'action bi nga xam ne danañ ko dévoiler du yàgg. Fii nag teg nañ benn pas tey, mais danañ jàll ci yeneen pas, parce que li ñu métti dafa bëri. Donc loolu manque de dialogue, rupture totale boobu am lañ bëgg mu dàkk.
Jéem nañoo jokkook ki jiite port bu Ndakaaru di Mountaga Sy, waaye mujjulantu. Gannaaw taw yu metti yi fi jaar 2 fan yu mujj, ni ki nag démb ci ngoon, bëri na quartier yoo xam ne ca Kër Massar ba tey ñu ngi ci ndox mi, fa ci mel ni Jaxaay 11A. Foofe nag daanaka télé yu bëri ak kër yi ndoxu taw mee ko nangu. Askan wi nag di fa wane seeni naqar, di nag joxari baaraamu tuuma télé yi ñu fa def te amul benn canalisation ca gox boobee, waral nag ba ñuy sonn lool. Ñu ci oo kilifa yi. Reportage Aminata Ba.
Ay ndox yu taa daal di fees dell ci mbedd yu Jaxaay 11A. Askan wi nag nekk di def lu ñu mën ngir yóbbu ndox mi.
Dañ ko xotti quoi, ndox mi. Ñoo xotti ñu quoi, ndox mi dafay def mu wàcc ñu dem dem
Inondation yi bàyyul sax kër yi.
Sama biir a ngi nii tooy.
Waaw, am na ndox kay. Am na ndox ci côté
Famille Diallo, ay ñaax ak ay ndoxu taw daal leen di wër, di situation boo xamante ne am na 10 at ci ñoom, te nawet bu nekk mu gën a metti. Ndey Diallo di mère de famille.
Ah, ndox mi ne mi ngi metti rek, metti rek, sant Yàlla bu baax. Te am naa fi 10 at ak nangam. Xanaa bu ñëwee ba léegi kay ndox maa ngi fi. Chaque année kay ndox mi day gën a bari rek.
Abdou Aziz dëkk ci bile quartier, moom nag muy ñëwaat ci gàllankoor yi nga xamante ni mën na mi mu leen koy jural.
Fii de gis nga ko, ndox mi moom vraiment sonal nañu. Presque 6 heures du matin laa yeew. Gis nga jali suuf yi nga gis yëpp, man maa ko dindi. Donc ndox mi sonal nañu ba néeg yeeg yëpp dañuy am ndox.
Ay yoon yu amul canalisation ñu daal di koy tabax ci Jaxaay 11A. Ndabu Sey di kenn ci ñi ci loxo jàpp ne nag lu ni mel moo yokk inondation yi ci zone bi.
Ku ñu jàppale daal moom, defal ñu ay tali yu ànd ak canalisation moo ñu gën a ji. Nga ñaari tali yi ñu def fi, bii ak bii, ñaar yi ma sekk ñu defal ko, ma nga ne dafa yokk ndox mi, ndax kër yi jàkkaaroo tali daaw ñu am ndox, waaye léegi ndox mi day war ba ci tali bi dugg ci seeni biir kër.
Ñi loxo woon ci mbënn mi ci Pikine ak Guédiawaye di artu autorité yi, ñuy tiit sax Jaxaay daal di nax saay ndax inondation yi bu fekkee ni nguur gi deful dara. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Am na koo xam ne am na 39 at, di ab ndaw, ab dënu moo ko daal di faat ca commune bu Djilass ni ki démb ci ngoon. Bu ñu nag sukkandiku ci sapeur pompier yi, moom mi ñàkk bakkanam ma ngay wuyoo Omar Ñaax, ma nga woon ca terrain de football bu Djilass, dina commune bu nekk ci arrondissement bu Fimela, département bu Fatick. 8 waxtu teg na 10 simili fii ci rajo bi ngeen taamu, RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Préfet bu Ndakaaru di Mor Talla Tine dafa daal di tere ay ndaje yi nga xam ne COLIDEP moo ko bëggoon a amal ni ki ëllëg ci ajuma ji, la ko tàmbalee 3 waxtu ba 9 waxtu ci ngoon ca place de la Nation wala place de l'Obélisque. Li mu nag gis ne moo waral ba mu daal di ko tere mooy daal dafay ragal ñu daal di tàggatembel dem bekk dëkk bi, tamit yàq li nga xam ne moom la askan wi moom. Naka noonu daal collectif na ñoom ñu ngay daal di xeex ba tey ngi ñu daal di bàyyi ñun daal jàpp ñu ngi ci prison bi ca politique yóbbu leen foofee. Des ba tey ci wàllu politique, ñàkkul ngeen gis ci réseaux sociaux yi kii daal Alioune Sarr doon wax ne daal candidat la ci élection 2024 ñu dégmal. Waaye nag moom mii di Alioune Sarr daal ku moyul moom kott lay doon ci parti ba, ndax AFP bu docteur Malick Gak, bu docteur Malick Diop dafa daal gis ne Alliance des forces de progrès ki muy jàppale mooy moom mii di Amadou Ba, kon amuñu candidat. Waaye nag AFP ba tey di respecté taxawaay Mahammed Boun Abdallah Dionne, Mame Boye Diao ak Aly Ngouille Ndiaye, di ñett responsable daal yoo xam ne dañu daal fas yéene wala ba tey di woy di bañ li nga xam moom mooy tànnee fu njiitu réew mi. Docteur Malick Diop ak Abdourahmane Diallo.
Amul lenn loo xam ne tàmbali nañ ko pour waxtaan ak ñi nga xam ne bokkuñ ci processus bi nga xam ne moom mooy processus bi ñu jël ñun AFP, bi nga xam ne ñi ngi ko lal ci ni Benno Bokk Yaakaar di doxee ba tànn ki nga xam ne tey moom la président de la République, moom la également conférence des leaders Benno Bokk Yaakaar tànn, mooy premier ministre Amadou Ba. Moom mooy candidat AFP, moom mooy candidat Benno Bokk Yaakaar. Képp koo xam ne bëggoon na nekk candidat, posé na, déposé na candidature. Bu ñu déposé seen candidature ba pare, ah, ñu waxtaan ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Président Moustapha Niass auditionné leen. Bi mu leen auditionné tamit, am na ñeneen tamit ñu bokk ci waxtaan bi. Yooyu yëpp bi mu pare, mënuñ tànn ñett, mënuñ tànn juróom, mënuñ tànn ñaar, kenn lañ mën a tànn. Ñu tànn kenn, muy président Amadou Ba. Ñu jàpp que ne ki ñu tànn xam na li muy def, yàgg na ci état, yàgg na ci gouvernement, yàgg na liggéey également sur le plan politique, di ci am ay résultats. Ne tànneef boobu pour ñun mooy tànneef bi gën, mu nekk tey candidat Benno Bokk Yaakaar, di candidat AFP. Ci loolu nag ñu jàpp ne que boo bokkee ci dara, bokk ci ab tànneef, d'accord, li nga xam ne moom mooy ni ñu ni mu laloo, nga toog, ah, buñ la tànnul nga dem ne ah, bëgg naa nekk candidat, waaye mën nga nekk fenn.
Mu ngoog Amsatou Sow Sidibé ni moom it candidat la ci élection présidentielle 2024, moom it di présidente bu CAR leneen. Li mu nag bëgg mooy doomu sénégalais yi fexe ba tànn ab soxna xam ne nag bu amee moom ñoom ñoo ëpp yërmande, kon nañ ko tànn. Moom it nag di universitaire, ñu ràññee ko fa lool ne la fa amoon ca université ci manifeste yi weesu métti na ko lool. Ñu déglu ko Amsatou Sow Sidibé ak Jo Maroon.
Dama ni nañ essayé jigéen, surtout jigéen boo xam ne gis na ni indépendance ba tey bi mu amee, socialiste, libéraux dañu échoué, defuñu nag na mu waree, ndax justement ni ñu waree jàppale askan wi, saytu mbirum askan wi, liggéey ci askan wi, askan wi seen xel dal, defuñu ko. Ma ne nag man dama koy def, dafa fekk nag may jigéen.
Xam naa sama bopp, am naa confiance ci sama bopp, am naa engagement ba ma nekkee xale ba léegi nii askan wi duma ko seet.
Jongante diggam ak ñi di waa Mozambique danañ ko daal di amal ci stade Lat Dior bu Thiès ci bu tàkkusaan jotee, maanaam 17h. Dana am itam beneen match retour bi nga xamante ni ki talaata gi lañ koy amal ba tey foofule ci stade Lat Dior bu Thiès. Bu loolu weesoo, ñu waxtaanee footballu góor ñi ak démb lii di Ligue Europa bi, première journée bi. Ajax Amsterdam moom, Olympique bu Marseille moo ko daal di fekk ci dëkkam, daal di match nul ak moom 3 buts partout. Iliman Ndiaye nag moom jot naa football ba match bi amee waxtoog 5 simili la ñu ko daal di kon boo ko génnee. Waaye googule match ka ca ràññee ko nag moo di Pierre-Emerick Aubameyang di doomu Gabon, daal dina dugal ñaari but pour ñii di waa Marseille. Rennes di beneen équipe France moom mujj naa am ndam ci diggam ak ñii di waa Maccabi Haifa bu Abdoulaye Seck. Geneen jogante itam doomu Sénégal nekk ci moom moo di LASK bu Moussa Koné, moom itam jot naa joué dugg 69 minutes de jeu. Seen digg ak Liverpool la woon, dañu leen dal di daan 3 bal ci 1. West Ham United, beneen équipe Angleterre, moom tamit mujj naa am ndam démb ci digganteem ak ñii di waa TSK FK TSC ko plutôt. Match bi nag 3 buts à 1 pour ñi nga xamante ni ñoo di waa West Ham United. Leneen li nga xamante ni mën nañ ko waxtaan itam moo di Saudi Pro League bi, di championnat bu football bu Arabie Saoudite. Ñu ngi seen septième journée. Niki démb, Al Taawoun mujj naa am ndam ci diggante ak ñii di waa Al Riyad 2 bal ci 1. Al Riyad nag foofu la Mamadou Loum Ndiaye daal di ne. Damak FC moom dafa match nul un but partout démb diggante ñii di waa Al Hilal bu Kalidou Koulibaly ak Neymar. Al Shabab bu Habib Diallo mujj naa am ndam démb itam diggam ak ñii di waa Al Hazm Sporting Club 4 bal ci 1. Tey jii nag Al Nasr bu Sadio Mané dana tase ak Al Ahli bu Edouard Mendy. Bu loolu weesoo, ñu waxtaanee wàllu basket ak Raoul Toupane, moom mi nga xamante ni moom la Fédération sénégalaise basket daal di tabb ngir mu doon directeur technique national. Nañ koy waxee nag moo di desandi na nag lii di accordu ministère des sports, waaye mën nañoo jàpp ni moom Raoul Toupane moom mooy kon bokk doon lii di DTN bu basket bu Sénégal. Gannaaw loolee, moom Raoul Toupane am na ay kaddu yi nga xamante ni jot na kaa yëkkati, ñu déglu ko ci micro Soda Thiam.
Waaw, biñ ma nommé directeur technique national, da ngay kontaan, da ngay fier, honneur la, waaye nag da ngay am tuuti loo xam ne loo si ragal, parce que mbir mi tamit nuru na lu yomb waaye yombul. Waa liggéey bi suñ koy waree door, dañuy am ñetti ponk yoo xam ne moom la ñu war a njëkk. Mooy sunu championnat, jongante bi nga xam ne moom la ñuy def fii ci biir dëkk bi, fii ci biir réew mi, muy championnat local bi. Dañ ko war a gën a contrôler, gën ko maîtriser, ba nga xam ne dinañ ko mën a commencer ak teel koo tàmbale, teel koo pare. Ñaareelu ponk bi moom dafay nekk petite catégorie, mooy jongante ndaw yi. Ci war a gën a dellusiwaat, gën koo suqali, ba nga xam ne xale yi dinañ mën a compétir, ñi nga xam ne am nañu 14 at, boroom 16 at ak 18 yi. Ñu jéem ko organiser si biir réew mi yëpp, mais loolu dañ koy organiser ay pàcc yu ndaw. Région bu nekk moom la ñuy wax ligue yi, ligue bu nekk organiser à son niveau. Et loolu pour ñu def ko nag, dañuy war a dooleel directeur technique régionaux yi. Su ñu defee loolu ba pare, mooy première phase bi. Deuxième phase bi, ñu war ko mën a terminer sur le plan national, mooy li nga xam ne day indi benn tournoi. Mën nañ ko defee Dakar, mën nañ ko defee Ndar, mën nañ ko defee Casamance tamit. Ñetteelu ponk bi formation entraîneur la yi lay doon, parce que fi ñu toll nii soxla nañu entraîneur yu bëri, entraîneur yu baax, entraîneur yu am yu xarañ, am xam-xam, war a mën a jàngal xale yi, parce que fii ak nga soo bëree ay entraîneur di nga bëri ñu mën a jàngal xale yi. Su boobaa ndaw yi jàng basket dina gën a bëri.
Wàllum pays dañu koy waxtaane itam, ndax lii di 34e édition traversée Dakar Gorée danañ ko daal di amal niki dimanche gi. Lu tolloo ko 500 nageurs professionnels ak itam ay amateurs dañu daal di bokk kon bokk ci course googule. Am na nag ay mbir yi nga xamante daal indi nañ ko ngir mën a kon bokk indi ay coppite. Ñu daal di see déglu kii di njiitu Fédération sénégalaise bu natation ak sauvetage, Maguette Fatim Dieye, ci micro Youssouf Bodian.
Dina am ñaari départ, ñaar yëpp voile d'or lay doon. Course A bi départ 11h45 la, ñoom ñooy def 5 kilomètres 200 parce que dañuy contourner bouée 12 bi. Ñu ngi xaar à peu près 100 à 150 participants ci course A bi, parce que mooy course élite bi. Club bu nekk day présenter meilleur nageur am ak tamit individuel ñoo xam ne vraiment yàgg nañ def Dakar Gorée, ñoom tamit mën nañ inscrire ci course A bi. Ak midi nag ñu départ course B bi. Course B bi ñu ngi xaar à peu près 400 à 450 participants parce que boobu mooy vraiment course masse bi. Donc course A bi bonnet rouge la, course B bonnet bu xaw gris blanc, pour ñu mën leen ràññee. Ñoom dañuy relayer directement Gorée.
Donc def 4 kilomètres 500. Ren marraine bi mooy madame Aïssatou Sophie Gladima, ministre du pétrole et de l'énergie, maire de la commune de Joal Fadiouth. Et que ñu ngi rendre tamit hommage Amadou Sakho, dafa gaañu, moo doon suñu trésorier général, nekkoon na tamit président wu club natation BCEAO.
Acca Seydou Nourou.
Mu ngoog, jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu ànd ak yéen ci xibaar ñel caate ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Chaîne télé bi di Suñu Yëf di diffuser ay série doon niki alxames ji weesu programme 2023. Ren ji nag, chaîne bi lu mu bëgg moo di téléspectateurs yi gën a am ay séries yoo xam ne ñoom ñoo koy am en exclusivité. Loolee jaarale ko ci ab partenariat ak maison de production bi di Marodi. Ñu déglu ci Djibi Ba, di patron Suñu Yëf Sénégal.
Aujourd'hui, notre objectif est de travailler avec tous les
Suñu mëbët mooy liggéey ak sénégalais yépp. Daanaka am nañ ay séries yu ñuy jóge fële ca Louga, Ndar Géej. Ñu ngi liggéey ak ay producteurs yu nekk ca Thiès, Casamance ak Fouta. Moo tax ma yaakaar ne chaîne Suñu Yëf mi ngi dox bu baax a baax fii ci Sénégal. 4 at kot lañ fi defagum te liggéey nañ fi liggéey bu am solo ba tax ñooy ñetteelu chaîne bu ñu gën a seetaan fii ci réew mi. Moo ne sax suñuy programme daanaka 100 boo jël 90 yi ay déclarable la, maanaam rediffusion. Li soxal partenariat yi yees yi, maanaam exclusivité yi, loolu nag lu ñuy liggéey la ca ndorteel la ba ca njeextalu projet bi. Naam sax producteur bi ak réalisateur série bi ci boppam, ñoom ñoo moom li nga xam ne ñoom ñoo ko xalaat.
Mais nous, on a aussi un accompagnement à apporter, des idées à apporter par rapport à la grille de Sunu Yëf.
Consortium formation professionnelle des métiers des arts et de la culture.